Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Transfert ki nga xamante ne mooy Formose Mendy, nekk défenseur sénégalais tey footballé ci club bi di Amiens. Kii di xibaar yi ñu ngi biral ne kat am nay club yoo xam ne ñu ngi koy topp foofu la ci Europe, rawatina club bu mel ni Hoffenheim. Hoffenheim nekk foofu la ca Bundesliga bi ca Allemagne. Ñoom jamono bi dugg nañ ci li nga xamante ne mooy course bi ngir xool leen pexe la ñuy def ba signé kii ñuy wax Formose Mendy. Am na beneen club bu Italie boo xam ne bëgg na ko, muy ñii di waa Bologna. Ñoom itam bëgg nañu ki nga xamante ne mooy Formose Mendy. Voilà, kon jamono bii daal, gannaaw boo xamante ne mën nañu wax ne li des ci marché bi ci 2 semaine, xam naa ci la ñu koy natt wala lu ko yées, Formose Mendy bi la mën na génn club boobule di Amiens wutali ca Allemagne wala sax boog Italie. Kii di Bamba Dieng nag moom, fi mu ne nii ñii di Olympique de Marseille seen liggéey yëpp mooy fexe fexe ba mu dem. Voilà, fi mu ne nii daal pexe yi ñuy def yëpp mooy jël Bamba Dieng daal di koy def weccet. Ci loolu la ñuy liggéey daal, dinañu koy xamal sax ñi nga xamante ñoo di entourage am. Waaye daal ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng moom, décision li nga xam ne moom la pare mooy daal di des foofu la. Nee na day des foofu la ca Marseille, donte ne ñoom dañoo bëgg mu dem léegi léegi, moom demul fenn, day toog xeex li nga xamante ne mooy place am, ndax dafa bëgg sax nekk li nga xamante ne mooy numéro 1 ci attaque bi, te loolu dina toog xeex ku loolu le. Kon li nga xamante ni mooy wute am na foofu le, ndax Marseille bëgg nañu Bamba Dieng. Bamba Dieng dafa jël décision toog ngir wan leen carrément ne kat moom dafa mën li muy def. Loolu mooy li nga xam ne fi la mbir mi toll ci jamono yi le. Ki nga xamante ne mooy Kepa Arrizabalaga, nekk gardien wu Chelsea Football Club, moom nag di xibaar dañu biral ne bokk na ci joueurs yi nga xam ne jamono bi ñu ngi waxtaan ak ay club foofu la ca bitim réew ngir war a mën a jógee foofu la ca Chelsea. Bokk na ci club bu mel ni Napoli. Napoli fi mu ne nii nee nañu waxtaanam ak kii di Kepa sori na trop. Voilà, li ñu bëgg nag mooy Chelsea daal di leen abal boy bi. Xam nga Kepa moom seer na seer goo xam ne yaakaar naa ne bu ñu ko doon jaay, Napoli moom du ko jënd. Fi mu ne nii nag ñii di Napoli li ñu bëgg mooy ñu dal di leen abal ki nga xamante ne mooy Kepa ngir mu remplacer ki nga xamante ne mooy David Ospina bi nga xam ne moom dafa dal di jógee foofule. Loolu nag ci la mbir mi toll. Bu dee ki nga xamante ne mooy Timo Werner, nekk moom itam joueur Chelsea Football Club, kii di xibaar ñu ngi biral ne moom mu ngi waxtaan ak digganteem ak club bi di RB Leipzig. Voilà, Leipzig mooy fa nga xam ne fa la ko Chelsea jëndee woon, nekk ci Allemagne. Moom ki nga xamante mooy Timo Werner ne nañu waxtaan bi sori na lool digganteem ak club boobule, te amaan na sax ñii di Chelsea able ko, waaye mu ànd ak option d'achat. Buñ sukkandikoo ci kay di xibaar, kii di Timo Werner fi ne mu ngi def lépp lu mu mën ba génn club boobule, ndax nee nañu sax pare na ngir wàññi 50% ci li nga xamante ne mooy salaire am bi muy fayeeku foofu la ci Chelsea ngir delluwaat fële ci RB Leipzig ngir mu mën a am temps de jeu, moom kii di Timo Werner. En tout cas waxtaan bi mu ngi avancé. Gis nañu sax match yi nga xam ne Chelsea ñu ngi ko doon joué, moom ràññewuñu ko ci wala bàyyiwuñu ko ci xel, maanaam bokk ci, te loolu yëpp amaan na lu aju ci wàllum transfert bi, bokk na ci li nga xam ne moo ko waral. Ba tey ci wàllum transfert, ki nga xamante ni nag moom la ñu wax kii di Tielemans. Tielemans nekk foofu la nga xamante ni mooy ci Leicester City. Kii di xibaar dañoo biral ne kat fi mu ne nii déggoo am na ci diggante Leicester City ak ñii di waa Arsenal ngir war a jaay ki nga xamante ne mooy Belge bile. Moom kii di Youri Tielemans nekk joueur bu xarañ, milieu terrain la. Ñii di Arsenal doon ko topp bu yàgg ba léegi. Fi mu ne nii nee nañu déggoo am na ci ñaari club bi, bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar bii di Miro. Tey nag am na match yu am solo yoo xam ne ñoo ngi koy xaar. Bokk na ci li nga xamante ne mooy Super Coupe d'Allemagne war a dox diggante ñii di waa Bayern Munich ak Red Bull Leipzig, maanaam bu 18h30 lay jotee lay doon. Ki nga xamante ne mooy Sadio Mané, voilà, fi mu ne nii li muy yootu yëpp mooy fexe ba jox ñii di waa Bayern Munich trophée bu njëkk boo xam ne gagné na ko ak ñoom. Voilà, kon Super Coupe boobule tey ji la ñu ko joué ci ngoon bu dégg nga 6 waxtu tegalee 30 ci ay simili. Bu dee ci fële ci Angleterre, foofu itam am na jongante goo am solo go fa am, mu war a dox ba tey ci Community Shield. Community Shield ba tey mooy Super Coupe d'Angleterre rek, war a dox ci diggante Liverpool ak Manchester City. Kon diggante Erling Haaland lay doon ak it Darwin Nunez. Tey ji lay doon moom bu 4 waxtu jotee la jongante googu di doon. Gannaaw loolu nag dañuy woy ba tey foofu la ci Angleterre, ñi di waa Arsenal dañu doon joué tey ji match boo xamante ne mu ngi aju ci pré-saison yi doxoon seen diggante ak ñii di FC Séville. Arsenal nag dafa dal di wulli ñii di Séville 6 bal ci dara. Voilà, score bu rëy rëy, 6 bal ci dara la ñu door ñii di waa Séville. Ba tey ñu nekk ñu gis ki nga xamante ne mooy Gabriel Jesus dal di def li nga xamante ne mooy ab hat-trick, maanaam ñetti bal la dal di dugal. Mu nekk joueur boo xam ne nag bi ko Arsenal signé ak léegi mu ngi wane boppam bu baax ci li nga xam ne mooy pré-saison yi. Ci juróomi match yi nga xam ne joué na ko Arsenal rek, marqué na ci lu toll ci 7 bi, moom kii di Gabriel Jesus nekk ancien attaquant wu Manchester City. Arsenal googule dal dinañu tànn ki nga xamante ne mooy Martin Odegaard, dal di koy def li nga xamante ne mooy capitaine. Fi mu ne nii Odegaard mooy doon capitaine Arsenal ci li at yi ñu xam ne moom la ñu dëkk. Moom nag 23 ans la am, xale la, waaye daal li nga xamante ne nee nañu jot na ko wane ak club boobule tax na ba ki nga xamante ne mooy Mikel Arteta dal di koy tànn. Moom Odegaard moo nekk capitaine Arsenal, dégg nga, ci saison yi ñu dëkkmal. Ki nga xamante ne mooy Alexandre wala Alex Oxlade-Chamberlain, nekk joueur Liverpool, moom nag gannaaw boo xamante ne dafa am gaañu gaañu, kii di Klopp Entraîneur bu Liverpool dal dina confirmer ne kat kii di Oxlade-Chamberlain gaañu gaañoom bi dafa dal di grave lool. Fi mu ne nii dellu si moom léegi xalaatuñ ko, xëy na daal lu mu teel teel a ñëw ñu ngi koy séentul maanaam mois d'octobre. Waaye daal li nga xamante ne mooy gaañu gaañu bi dafa grave. Kii di Oxlade-Chamberlain nekk joueur boo xamante ne moom ay blessure daf ko yàgg a sonal, du léegi, waaye depuis mu nekk Arsenal loolu bokk na ci li nga xam ne doon na ko gàllankoor. Bi mu ñëwee Liverpool ak léegi itam mën nañoo wax ne daanaka li ëpp ci saison yi passé, li ëpp ci saison bi du koy football, ndax dara waral ko dul ay gaañu gaañu. Maanaam gaañu gaañu daal daf ko bokk ci li nga xam ne daf ko gàllankoor lool ci lii di carrière am. Voilà, kon génnaat na bokk, dellu na ci hôpital bi ba mois d'octobre comme ni ko kayiti xibaar yi dal di birale. Barcelone am nañu déggoo ci seen diggante ki nga xamante ni ñoo di Celta Vigo ngir jaay ki nga xamante ne moom la ñuy wax kii di Oscar Mingueza. Nee nañu daal fi mu ne ni ñu ngi ci cappaandaw la, ci wax ju mujj la ñu toll ngir jaay kii di Mingueza foofu la ci Espagne, ci club bi nga xamante ni mooy Celta de Vigo. Voilà gars yi, looloo fi rusente woon ci tënkum xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.